Salaamualeykum mbokk yi, tey la altine 13 ci weeru diggiw tabaski atum 1443, yamoo ko altine 13 ci weeru juin atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fës. Nu koy door rek jëye ja xewoon ca Boffa Bayotte 6 fan ci weeru janvier atum 2018. Ëttub attekaay bu Ziguinchor nag xëy na rotal dogalub atte ba. Kii di René Capain Bassène nag ak Omar Ampoye Bodian ak César Atoute Badiate, yoon daan na leen seen diirub dund ak liggéey bu ñu sañuta bañ ak ndàmpaay lu toll ci 20 tam deret, maanaam 20 millions yu ñu war a jox nag njabootu ñi loru ca mbir ya. Ña ca des nag yoon bàyyi na leen ñu ñibbi. Ñaar ci ñoom nag lañu daan 6 weeri kaso yu ñu dul tëdd ngir nag yore yorum ngànnaay te amoo ci ndigal. Tey di bis bi ñu jagleel puune yi ci àdduna si, tax nag mbootaay gi ëmb puune yi ci réew mi, seen njiit di fésal njàqareem ci seen kaaraange. Li ko waral nag mooy jongante yi di ñëw, tax nag daal ñuy wooteeg wàllu ak wax daal ñu bàyyi xel ci seen kaaraange bu baax a baax. Juge Demba Kandji mi ñu tabb nag doxkatub jàmm ci réew mi, àdduna ci li ñu nemmeeku fan yi ci réew mi, te mooy defkati ñaawteef yi ñuy jàpp daal di dóor ba ñu ñàkk seen bakkan wala sax ñu gaañ leen. Nee na daal kenn warul a fajal boppam, ndax daal day ragal rek bu ñu ci waxul ñu dem ba réew mi kenn ku nekk di fajal boppam, te loolu nag mën naa jur lu ne ci réew mi. Ñetti njàngaan ya ñu tegoon loxo ca Marsassoum te ñu bokk nag ci ñi waroon a amal carte gi niki tey fii ci Ndakaaru, ñoom nag yoon bàyyi na leen niki démb. Ñoom nag daal ñi ngi rafetlu ak gërëm bu baax mboolem ñi nga xam ni dox nañu ca tànki jàmm. Nu daaneel ak tàggat yaram. Raw gàdduy Sénégal yu mag yi ak yu ndaw yi nag yépp jeex nañu. Raw gàddu Sénégal gu mag gi nag Casa Sport moo ko jël. Moom sax nag sargal nañu ko niki démb foofee ca Casamance ci teewaayu nag ay farandoom yu takkul lool ak seeni soppe. Raw gàddu yu mag yi nag, ñaari bar yi nga xam ne ñoo ca jóge wàcc ca dem ca raw gàddu yu ndaw yi moo di daal Njàmbur bu Louga ak Mbour Petite Côte. Foofee ca raw gàddu yu ndaw yi nu jëm nag, moom ka ko jël moo di Sonacos bu Jurbel. Sonacos bu Jurbel moomu sax kon day yëg déwén ci raw gàddu yu mag yi ànd ceeg Stade de Mbour. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV te di leen dig daje ëllëg ndeem soob na Yàlla.